Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di sant suñu Boroom tabaraka wa taala ba nga xamee ne suñu yëkkatee suñuy kàddu, mu am ñu ko nangu, am ñu ko nanguwul. Loolu de, yaakaar naa ne doomu aadama ci gën a yella, moom mi nga xam ne mbindeef la rek, muy juum ci waxam, di juum ci jëfam, di juum ci xalaatam, di juum ci jëfinam. Kon su fekkee ne am na lu ma xalaat, seet ko, seetantal ko ba génnee ko ci sama gémmiñ, am ñu ne ànduñu ca, damay sant Yàlla nag, ndax nag loolu moo war a nekk. Dana tax kon xëy na ma bañ a àgg ci bew gi nga xam ne gi daf may gëlëmal wala mu réeral ma. Alquranul Karim, Yàlla moo ko wax, ñépp xam nañ ko. Te bi nga xamee ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dikk na wax ko, am na ñu ko wax: wa qaala alladina kafaru lan numina bi hadha alquran wala billadi bayna yadayhi. Gëmuñu sa alquran ji, gëmuñu, duñ ko gëm, soxlawuñu ci, amuñu ci soxla. Wa qaalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumle alayhi bukratan wa asila. Lii daal ay léeb yu yàgg la, da koo bindul de. Sama waa ji day toog ñu koy dicté guddeeg bëccëg. Waaye segam kooku ak loolu ak ñooñu ñooy wax, muy ñuy ñu leen di weddi, masa man mu doyadi mii. Waaye nag du tax ma weddi sama xalaat de. Xanaa kay nga wax ba convaincre ma, indil ma argument yoo xam ne danga koy teg ci taabal ji, ma seet ko, seetantal ko, xam ni nag xel du doy, mu jël sa xalaat booba. Te saa yu amee dama lay siiwalaatal ne la la nga wax ànd naa ci, maa juumoon. Loolu moom Yàlla dimbali na ma ba duma bew ba àgg fa. Am na ñuy wax ne sama xol bi dafa tàng ni may waxee. Déedéet, noonu laa mën a waxee parce que fi laa toll. Xol bi du gaaw a sedd de. 12 at lañ ko tol jàpp di ko togg, am na sax lu ko jiitu. Te brûlure de troisième degré lañ ko yóbbu, lakk, togg ba mu ñor xomm. Macky Sall, jéggi siraat dong la ñu def loowul ci Sénégal gi, jéggi siraat. Te bu amoon siraat, jéggiloo ñu ko. Waaye lu mu ñu defut ci ñaawteef ak njekkadi amut. Def ko suñuy doom, def ko suñu ñoñ, suñu xarit. Lee si defi gor pour toroxal ko rek, def nañu ko. Kon su fekkee ne suñu xel yi, xol yi giifagul, ñuy yeññali aw turam ci suñu nopp yi, daf ñuy metti. Coow li li muy bari bari bari, li ma ci wax weesuwul li ñu ko seedeel te du dëgg. Bachir Diomaye am na droit nuyu Macky Sall ci discours am, kenn du ko ne du ko fi amee. Am na ci plein droit nuyoo, waaye bu taxawee wax waxam ji, ma ne ko du dëgg. Bachir Diomaye moom waxaalewu ma ko, Ousmane Sonko laa wax. Mësuma changer position ci moom depuis 2018. Lu ko jiitu 2018 nag moo jëkk a fës, ca laa ko jëkk a def vidéo di ci tontu ku ko doon wax. 2019 noonu, vidéo yaa ngi ci internet bi, ku ko soxla demal nga xool ko. Te mësuma changer de position, waaye day tax nag ma gis lu jaaduwul ma noppi. Macky Sall bay bayee la ko yóbbu fi mu agsi. Lu mu def ñu ba ko ca, lu mu wax ñu ba ko ca, muy cacambal ba àgg ba ci yaakaar ne dafa donn réew mi ci ndeyam ak baayam. Loolu nag la ñuy bañ mu dalati ñu. Amul ay période de grâce, dëgg la, daañu may nit ki sago parce que dara du xëy sotti. Waaye mënuma d'accord wax ji. Su ko newoon « Je salue le président Macky Sall », pare moo am na ci droit.
Waaye mënuma d'accord ci « je salue la posture » la wax, taxawin bi Macky Sall taxaw, dont la vigilance la wax et l'engagement ont permis de garantir. Nee na vigilance su Macky Sall ak engagement am ñoo tax scrutin bi mel nii mu mel. Du dëgg, c'est pas vrai. Libre, démocratique et transparent. Macky Sall n'a de vigilance que pour ce qui l'intéresse: sa personne, sa famille, ses proches, son parti, en un mot, son pouvoir. Loolu rek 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 la am vigilance, musul am leneen. Et en fait d'engagement, il n'en a eu un qu'un seul. Benn engagement la mës Macky Sall mës a wax, wone ko, jëfe ko, waxe ko, mooy « je réduirai l'opposition à sa plus simple expression ». Et il l'a réussi autant qu'il a pu. Heureusement qu'il y a eu Ousmane Sonko devant lui, barré ko la route. Moo tax mu metti ko. Il voulait réduire l'opposition à sa plus simple expression. Yàlla yabal ko ko ne du ci dal. « Je réduirai l'opposition à sa plus simple expression » soriwul ak ana rabbukumul a'la. La ca topp xam ngeen ko, Firaw naa ko waxoon, fa axazahu llahu nakaala laaxirati wal ula. Looloo ko dal, gàcce bërki démbam gii à travers le monde entier. Premier tour ñu yenu la dóor ci suuf, mësul am ci 25 ans yi passé, wala boog bariwul. Loolu Yàlla noonu lay defee. Kon ñiy wax nañu seet li ñuy wax. Man newuma kenn bul wax ak diw, newuma kenn. Et puis lan retrouvailles ak xawma lan ak delluwaat. Ma ni fàttewuñu, nous n'avons pas oublié. Matagul weer, matagul weer laa wax, matagul weer, matagul weer jëfam yu mujj. Kon xanaa kon fàtte xaju fi. Ku mu neex xalaatal lu la neex. Man am naa droit man itam xalaat li ma neex. Su boobaa nag, dans le respect, kenn ku ci nekk taxaw ci sa position. Su fekkee ne waxtaan ba juboo mënta am, waaye nañu respectante. Man newuma kenn par force da ngay gëm li ma wax, waaye lii laa gëm ci Macky Sall te kenn mënu ko dindi. Macky Sall duma fàtte jëfam mukk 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 mukk. C'est comme buñ ma doon marqué au fer rouge. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.